Asalaamualeykum, ñu ngi leen di nuyu ci Miroir HD TV, yéen mbokk internet bi, di leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche bi. Yéen waa Gànjool, maa ngi leen di nuyu bu baax. Talla Ngom neel waa Gànjool comme Miroir HD TV moo leen wéttali, ñoom safoor si ñu abonné di bës cloche bi. Nuyul leen ma boroom Gànjool, Gànjool bi, boroom entreprise bi, nee ko Jimbori nuyu na la. Na ngeen def, ça va? Asalaamualeykum. Ñuy delluwaat di leen nuyuwaat, nuyuwaat naa leen, nuyu leen yéen waa Gànjool. Tey nag li ñuy wax leen la, ma ne tey li ñuy wax si xale yi la ñuy wax. Ma ne si xale yu ndaw yi nekk Sénégal moom laay wax. Ma ne Sénégal nga nekk fi xale léegi, nekk fi ja, nekk fi mbaam sax a koy tane boo maytuwul. Ma ni yenn parents yi ni ñuy jàppee seen doom yi, jàppin boo xam ne nii yaa quelque chose. Ma ni jàppin boo xam ne nii baaxul, santul Yàlla. Xale boo ko teree ndawal, da ngay tibb si ndawal li jox ko. Ma ni xale boo ko teree ndawal, da ngay tibb si ndawal li jox ko. Am na ñoo xam ne ni dañuy dem ubbi ay école yoo xam ne nii pour kuy dem liggéeyi nga jël sa doom dem dénkaane ko fa ñu yor ko. Mais si condition yi ñuy yore xale yi sax, nguur gi dafa waroon dem di leen xool si yan condition la ak kan moo war a yor xale, mais duñ dem xool leen, kenn du leen toppatoo. Da ngay gis ko xam ne nii, parce que réew mi toll na fa xam ne nii metti na metti waay goo xam ne nii góor kese mënut a yore réew mi, mënut a yore kër léegi, góor kese mënut a yore kër. Moo tax léegi jigéen ak góor ñëpp ay dem liggéeyi. Ba tax na jigéen bi suy dem liggéeyi daf koy jaral mu dem fay yóbbu foofu doomam. Barki Rasulullah, day fay yóbbu foofu doomam, day fay yóbbu doomam, day fay yóbbu doomam. Kon nguur gi war naa xool méttiwaayu réew mi ba tax mu dem ci entreprise yi, fexe dugal loi boo xam ne nii bépp jigéen boo xam ne nii am nga doom, yaa ngi dégg, ñu signé la loo xam ne nii nga toog ba nàmpal sa doom ba pare, boo paraatee nga ñëw liggéey. Mais boo ko defoon tey di leen ko jéem a defal entreprise ba mu nekk, da ngay gis ñu commencé dootuñu nangoo jël jigéen, mbaa ñu dàq jigéen ñi. Ma ni mbaa ñu dàq jigéen ñi, moo tax suñu xale yi duñ jóg si jafe-jafe. Ma ne xale yi duñ jóg si jafe-jafe, waay duñu jóg si jafe-jafe. Lu tax duñ jóg si jafe-jafe? Seen yaay bu leen amee fekk na amoon na poste di liggéey, fitam du dal, xel ma day nekk ci poste ba, nekk ci xale bi, nekk ci poste bi, nekk ci xale bi, day nekk ci xale bi. Lu tax muy nekk ci xale bi? Saa bu demee liggéey, liggéey ba dootul normal. Bu ñëwee ci kër gi, xel mi nekk ci liggéey ba. Mo day boole nàmpal ñaari liir lay nàmpal. Ma ni ñaari liir lay nàmpal laa la wax. Day nàmpal entreprise bi, di nàmpal doom ji. Dama ne day nàmpal entreprise bi, di nàmpal doom ji, di nàmpal la ca diggante bi lu may bañ a wax. Kooku boobu suñu jigéen ñi nan la ñuy mel? Ma ni suñu jigéen ñi nan la ñuy mel? Parce que du ñu am jàmm, du ñu am salaam, si fitna la ñuy dëkk, te jamono neexatul. Bu ñu bëggee suñu xale yi ñu mettre leen en valeur, seen yaay yi dañ leen di njëkk a jox jëmtukaay yi ñu soxla. Ma ni dañ leen di njëkk a jox jëmtukaay yi ñu soxla. Bërki démb boo seetee fii si Sénégal gi, am na ko xam ne nii bébé Rassoul dinaa wax ci moom. Ma ni bébé Rassoul mii dinaa wax ci moom ak yaayam li mu daj ci moom ak ëmb ni mu mettee. Am ko xam ne amul permis, ñu jox ko oto mu arrière ci kawam rey ko, un mois et demi mu génn. Te xanaa xamu leen ni saa boo yoree permis nga fiir nit te tayoo ko wala nga tay ko, dañ laa war a téye 6 mois ak 6 mois nangam, alamaan la 500 000. Mais ku tëj tuuti mu génn. Waxuma laa kooku amul permis, ka am permis jàpp oto bi abal ko ki nga xam ne amul permis mu rey si liir, dikkul fenn. Kon xale yi fan lañ leen teg? Ma ne xale yi fan lañ leen teg? Léegi xale yi nekk ci kër yi amuñu jàmm, amuñu salaam. Seen yaay yi sax da ngay gis ko xam ne nii ñaata boroom kër ngeen gis ak ñaata jigéen jàpp doomam dóor ko ba rey ko te dikkul fenn. Kon xale yi dañ leen war a xool, toppatoo leen. Susu yi nga xam ne nii day jóge Europe di fi ñëw, ma ni lekk ko xale yi nga xam ne day jóge Europe di ñëw, su ñëwee tubaab bi su ko jëlee indi ko, première fois bi ingénieur bi nga xam ne nii mooy ñëw visite lekk yi, bu ñëwee day fekk lekk gi baax, loolu dañ koy def. Mais bu ñu xasee dem dootuñu ko visite, nu leen neex lañ koy indee. Ma ni nu leen neex lañ koy indee, parce que am na xale yoo xam ne ni naan fi dara tëdd di màndi xale yooyu. Kon tubaab yi lan lañ nar? Dañoo nar suñu xale yi, suñu jeunesse bi nga xam ne nii dañuy ñëw ëllëg, ñenn ñu nekk ay sulaar, ñenn ñu nekk lu bon, ba nga xam ne bu ëllëgee lu ñu bëgg a def ci Afrique dañ koy def. Kon ñun nañ taxaw ràcc dëgër këcc ci suñu doom yi, fexee jublu si ñoom, yar leen yar boo xam ne nii bu ëllëgee ñu formaté tubaab yi si seen bopp, comme ñun mënuñoo formaté suñu bopp. Ma ne ñun ñoo nekk carte mémoire yoo xam ne virus bu dëgër lañ yor, machine bu ñuy formaté newu fi. Kilifa diine wax na, ku baax wax na, boroom xam-xam wax na, ñu topp tubaab yi rek nangul leen. Loolu nag laa leen di ñaan. Kon wasalaam.
Nañ formaté tubaab bi.